Asalaamaaleykum téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel ci seen jotaay Kàggu Mag Ñi. Mu mel ni ñu ngi dellu siwaat fii ci diwaanu Mbour, fekk siwaat fii Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior. Serigne Cheikh Gaynde Mbacke Gaynde Junior, ñu ngi lay jox kàddu gi, wax asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, sant Cheikhul Xaddim, ñoo ngi nuyu ak a siyaar Sëriñ Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñu ànd ak moom liggéeyam bi nekk ci ginnaawam. Di siyaare bu baax Sëriñ Sidi Maxtaar, di ko ñaanal suñu borom yokk ko ay leer te taaf ñu ci barkeem. Di siyaare mboolem julliti Yàlla yi ak mboolem umma islamique bi yépp itam. Di leen siyaare bu baax yéen ñi nga xam ne yéen ay waa Info Réew Mi ci seenu cofeel ci sunu jëmm ba jamono bu ne ngeen fi ñëw di def ak ñun ay émission. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen sant, di leen gërëm ci pas-pas boobu ak taxawaay bu rafet boobu ak seenu yaatal lu baax.
Jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior ci nuyu seen yu tëdd yi tabarkalla. Mel ni Kàggu Mag Ñi dellu siwaat na ngir rek askan wi nga xam ne seen i jafe-jafe itam, buñ ci gëstu tuuti ñëw itam am looñ ci laabe biir. Mu mel ni am na ñi nga xam ne ni ma koy waxee, ñu ngi ci jamono, waaye tamit wàllum xëy jafe leen lool, moo xam fii wala biir réew wala biti réew. Naam, lijaase yaa ngi seen i loxo, waaye am nañ jafe-jafe ci wàllum xëy. Loolu lan nga leen ci laabe biir ak yan yoon lañ mën a jaar ngir mbir mi yomb ci ñoom?
Waaw, laata loolu nag dama fàtte woon rek siyaare mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji. Ñoo ngi leen di màggal bu baax, di leen siyaara, di leen jaajëfal ci maanaam seen pas-pas ak seen taxawaay ci sunu jëmm ba tax ñu bàyyi seeni waajur ñëw fii ci daara ji. Li nga wax nag moom, liñ ci mën a leeral rek moo di ne doomu aadama moom daanaka bi suñ boroom waxee ne laxad xalaqnaa linsaanu fii kabadin, nga xam ne àdduna kërug coono la, te coono yooyu doomu aadama bu nekk dana la fekk fa nga nekk. Kon nag leneen la ca des moo di ne kenn ku ne yaay sabablu li nga xam ne moo lay yombalal sa àdduna. Ndaka noonu ni nga xamee ne moom la Serigne Touba daan waxee ne ku ab bëgg am tedduk àdduna da ngay nangoo liggéey, waaye ku bëgg am texeg ëllëg da ngay nangoo jaamu Yàlla. Kon dafay mel ni lu jëm ci wàllu woowu noonu nga ma laaj, li koy sabab dafa bari. Nit ki da nga gis koo xam ne dana jàng ba am diplôme yi mu war a am yépp, yi nga xam ne moom la liggéey laaj yépp, mi ngi ko denc ci néegam te amut am xëy. Loolu nag li koy waral bari na, ndax doomu aadama yi léeg-léegi nit dana ñàkk ay ñaan, nit dana sàgganee sarax, nit itam dana am rawxaan wu soxor. Rawxaan wu soxor nag nit ki bu la Yàlla nattoo nga am ko, fokk nga jéem a sonn ci di ko bégal ngir mu man di yéwénal say mbir. Ndax rawxaan moom la koy tax a soxor xëy na moo di ne la muy bëgg danga ko du def, waaye rawxaan wu mu ci mën a doon moom la muy bëgg bu fekkee ne yaa ngi koy def. Doomu aadama dafa war a gëstu boppam. Doomu aadama bu ne war na bu toogee ba mu yàgg mu dem xool ay mbiram ba xam ay mbiram ci lu mu toll ak jamono bi mu nekk mooy ban jamono ci moom, ak lan moo waral buy dugg ci mbir muy jafe, lan moo waral ay mbiram di dëgër. Loolu lépp nag bu la Yàlla dimbalee ba nga jëflante ceeg koo xam ne am na xam-xam bi, moom bu la ko fanaanaloo listixaaral la ko, bu la leeralee say mbir dana la ci jox ay solution. Xam nga nit ki boo xoolee ay mbiram ba noppi faaw nga am solution. Waaw, solution nag moo di ne nit ki léeg-léegi dana war a saraxe dara, fekk loola moo téye ay mbiram. Da ngay gis bu ko defee rek ay mbiram day daal di jàppandiwaat. Nit ki itam dana manqué ay wàllu càngatu. Wax nañ ko ay yooni yoon. Alxuraan moom, wa nunazzilu min alxuraani maa huwa shifaahun, day téere njariñ boo xam ne bépp aajo boo xam ne nit a ngi koy am ci àdduna rek, alxuraan moo ci gën a efficace. Ndax alxuraan rek mooy téere, mooy waxi Yàlla ji nga xam ne bu jàppee du bàyyi. Waaw, leneen lu mën a doon nag mën ngaa dem mu faj say aajo jooni jooni, waaye nag boo fa jógee ab diir mën nga koo ñàkkaat. Waaw, moo tax nag ñaar yi lu mel noonu nit ki, defe naa sax ñi nga xam ne danañ ñëw ci daara ji di fi yëngu, di fi ñaan lu xam nañ loolu ci daara ji moom. Waaw, fii moom bépp aajo boo xam ne suñ boroom andi na la fi, Ci biir daara ji, buñ xoolee sa jëmm ba xam lan moo waral say mbir, buñ ca taxawee, defe naa loolu moom suñ borom mosuñu cee gàccaal moom. Waaw, loolu moom suñ borom mosuñu cee gàccaal. Waaw, xanaa di jéggulu mbokk yu bari rek ci léeg-léegi xat-xataayu jamono bi ñuy dal. Waaw, nga xam ne lu bari dañ koy bëgg, waaye nag duñ ko mën a amee niin ko bëggee. Waaw, nga xam ne gàllankoor yi nga xam ne maanaam xat-xati jamono, xam nga nit nag bu la ñëpp soxlaa rek faaw sa taa xaw a xat. Waaw, mooy tax ñu leen di ñaan rek ñu comprendre nañu ci wet googu. Waaye moom amul benn doomu aadama boo xam ne da nga ñëw fii sàkku fi aajo yu faju te taxawuñ ci ba suñ borom dogal ko. Waaw, comme ci mën a doon rek danañ ci taxaw ba suñ borom dogal ko ni nga ko bëggee. Moo xam ki nga xam ne dafa nekk ci place bi doxul, dafa am ay ñaan yoo fa war a def. Wa illaa yow ci sa jëmm dafa am ay rawxaan yu metti yoo àndal. Wa illaa yow ci sa jëmm maanaam xam nga nit ki itam boo ko joxee saafara, nit ku ne dafa am heure boo xam ne loolu waxoon naa ko, moom la biddiwam di daw. Biddiw nag 24 heures sur 24 yi ñaari yoon rek la ciy daw. Doomu aadama nag waxtu woo ko daggalee xaatim, xaatim nag bu dëmm wut lan wax, ndax xaatim moom bu dammoo dana def efficace, bu dana def effet, bu dëmm wut bu dammoo dana def effet, bu dëmm wut dana def effet. Moo tax sangoo xaatim nit ñi war cee def attention, ndax boo xamee ne bii xaatim bi baax na, boo sangoo tasanteeg heure bi nga xam ne ki la jox sa saafara leeral na la ne moom la sa biddiw di daw, boo ko jëfandikoo moom da ngay daal di am ay résultat. Waaye waxtu woo xamee ne bii xaatim bi dafa damm, no mën na laa dugal ci ay jafe-jafe moom. Waaw, mën na laa dugal ci ay jafe-jafe, ndax daanaka xaatim buñ ko waxee mooy loo xam ne day am ay rawxaan, maanaam looy créer la ci biir alxuraan, ay alxuraan yooyu jël créer ko ci biir ay tur yàlla. Ci kaw loolu nag day am ay rawxaan ak i xuddaam. Léegi nag loolu moo tax moom yu mel noonu képp koo xam ne jëflante nañ ci, man de mosuma cee jëflanteeg nit am ci gàcce. Waaw, loolu nag dañ koy sante Serigne Touba, te itam nag wax dëgg yàlla dañoo jàng ba sonn nag. Waaw, sonn nan de. Waaw, sonn nan.
Tabarkalla, tabarkalla, moom muy lu am solo. Ñu daal di ñëw ci wàllu jaaro. Jaaro bu ci nekk xam na da ngay dégg ñu ne la jaaro yi, jaaro bi ci wàllu li nga xam ne moo di wàllu kaaraange la. Bi ci wàllu, waaw, muy muslaay, muy kaaraange, mais am na boo xam ne ci wàllum ubbeeku, te buñ ko xam ne ci bare bare mooy ci wàllum koom-koom bi joxe xaalis. Jaaro boobu du ñu bëri faral di dégg lu ñu ci bare bare di ci wax, di joxe koom-koom. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma Junior, foofu laay dellusiwaat ak yow. Foofu lan lañ ci mën a indi ci wàllu jaaro? Parce que ñu ci bëri kaaraange lu am solo la nag, kaaraange mooy lépp, waaye nag koom-koom beeg xaalis ñu ci bëri bëri dañu am jafe-jafe, duñu faral di dégg ñu bëri di ci wax.
Man de sama jaaro bi li muy tuuti tuuti.
Waaw.
Gis nga ni mu yàggee.
Waaw.
Bii yàgg na ak man, li ma koy takk bëriwut. Waxtu woo xamee ne bii takk naa ko ci sama loxo bii, loo ma bañ bañ bu ma la nuyoo danga ma sopp. Waaw, loolu la yàlla dogal.
Maanaam?
Waaw, waxtu woo xamee ne bii takk naa ko ci sama loxo bii nii.
Waaw.
Bu ma la nuyoo foo jaar danga ma sopp. Waaw, loolu ah, xaw ma de, waaye nag ñun de moom ñu ngi ciy jàppale ay doomu aadama.
ndax bëri
Ñu ngi ciy jàppale ay doomu aadama bu baax a baax. Loolu ndimbalul suñu borom la rek. Xam nga alxuraan moom mën na lu nekk. Xam nga nit ki boo waxee loolu ki xamut, bu seetaanee danaan waa kii moom xanaa day jaay baatin wala kii nu mu demee noonu. Fekk loolu du baatin. Léeg-léegi sax nit ki xanaa kon bu doon loolu ku la seetal say mbir wax la baatin la am. Loolu bokkut ak baatin. Maanaam xam-xam la booy jàng ngir mën a xam nit ki. Xam-xam la booy jàng ngir mën caa créer dara. Xam nga xam-xam nag bu fekkee ne mënoo caa créer, mënoo caa def dara, loolu doonatul xam-xam. Waaye sama jaaru bii li ma koy takk bëriwul. Fii gis nga donga yi yëpp xam nañ li may wax. Waaw, waaye moom bu ma ko takkee ci sama loxo ndijoor bii, loo ma bañ bañ bu ma la nuyoo danga ma sopp.
Dinañ la sopp.
Waaw.
Waaye nag day joxaale koom-koom wala boobu sopp rek?
Ah, loolu kay waxatuñ ko, waxatuñ ko.
Waaw, am na ñoo xam ne dañ leen
Xam nga koom-koom weesuwut tey jii. Dañu wax ne maanaam wàlli yu bu la soppee soppi la. Waaye maanaam boroom alal bu la soppee soppi la.
Bi ndax yaa ngi koy Ndax bi yaa ngi koy
Lii saahir la, lii baatin la. Du dëgg. Xam nga boroom ki nga xam ne nituk yàlla la, mën na laa sopp fekk la nga nekk ci safaan ba di lef li gën a bon ci àdduna. Mu ñëw soppi la, soppi la ci loolu. Ak ñaan rek la lay defal mu dal nga lu baax rek ngay bëgg, foo toll lu baax ngay jëf, foo jëmati rek lu baax nga fay wut, sa xol day set wecci. Mais ki nga xam ne boroom alal la moo la mën a fekk fii Yàlla dogal yow sa doole bëriwut wala yoroo ñaari salaamaaleykum, waaye sopp gam lay soppi da lay daal di soppi ci sensé.
Tabarkalla.
Waaw, loolu la. Kooku boo ko joxee loxo ci jaaro bu ni mel, gisoo jaaro bi.
Waa kay. Ah, bii de moom doon naa ko ni nga ko waxee mel na lu yàgg ak yow lool la.
Li ma Ah, mi ngi nii, gisoo ko nii.
Bii est-ce que bii da nga koy faral di joxe bu mel nii, maanaam di ci nekk yépp nga di ko joxe, wala am na ñoo xam ne nag?
Ah, bëriwut. Waa, bëriwut nag, bëriwut. Danaa koy joxe moom. Waaw, bu fekkee dëgg dong la ñuy waxante moom danaa koy joxe, mais nag damay tànn ñi ma koy jox. Du ma ko jox koo xam ne dangaa gis rek xam ne sa aajo képp nga am ñëw pour ñaanlu ci man. Nit ku mën a doon aajo ja nga am rek ca laa lay ñaanal. Waaye ki nga xam ne nii nag dafa téye sama digganteeg moom def ko kóllëre, kooku moom bu ma demee ba bu ki nga xam ne dalaa téye kóllëre, kooku loo ko defal jotoo ko. Waaw, kooku moom war nga léeg-léeg nga toog ba mu yàgg nga tëju sa néeg def lu ama am solo teg ko ci loxoom. Waaw, dana tax mu xam ne àdduna lépp teraanga la.
Sëriñ bi, fi ñuy daanelee moo di li nga xam ne moo di wàllu ñu koy faral di waxee phénomène mondial, mu mel ni góor ñu bari ni ñu koy waxee tamit wàcc nañu lal te loolu du seen coobare, muy wàllu néew kàttan bi nga xam ni doy na waat lool lëmbe jamono. Loolu itam ñii ñoo ngi naan ci lekk yi la, ñii ñoo ngi naan la amaana ku ci nekk xëy na tawat la, muy tawat yi ñëw. Loolu leen ci baaxee, loo ci laabi biir askan wi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel te amee jafe-jafe gi ni mel.
Waa kay, jërëjëf. Wax nga lu am solo, wax nga loo xam ne nii luñ war di waxtaane la, di ci dimbali nit ñi, ndax li ci gàllankoor ci jamono bii ñu nekk dafa bari. Waaye nag li ci jiitu mooy am xel ci boppam day feebar. Léeg-léegi nit ki xelam day feebar, ci loolu la njëkkee. Ngóora moom mi ngi tàmbalee ci xel. Xam nga nit ki bu fekkee ne dangaa xir lool ci jigéen ba mu ëpp, kooku li ngay mën ci jigéen du bari. Loolu mooy première faiblesse. Ñaareel ba itam xeeti lekk yi, loolu lu wér la. Waaw, ne maanaam bari na lu ci gàllankoor doomu aadama. Ñetteel ba itam mooy maanaam lu mel ni maanaam xeetu ndoxum siti. Yooyu yëpp ndoxum siti da mën naa dem ba yàqal la ngóora. Jabet itam da koy def. Jabet maanaam nit ki mën naa jékki-jékki yëg boppam ba war a sóobu, daa di pertaat te fekk sax du kii, maanaam daa di wàccaat te fekk sax du kii. Loolu nag li koy waral mooy ndaka noonu kii juróomeelu position bi mooy maanaam lu mel ni rab da koy def. Rab da koy def, yooyu yëpp da koy def. Yooyu nag lu mu ci mën a doon, doomu aadama boo commencé gis ne yaa ngi perte maanaam sa ngóora, li la war mooy nga gaaw jug balaa jug a weesu. Ndax ngóora kat defe naa day lu am solo, day lu am solo loo xam ne doomu aadama yi bu ñu sëyut nit du juddu. Xam nga bu ñu sëyut doomu aadama yi duñ juddu. Kon loolu dafa am solo, dafa am solo, dafa am solo. Xëy na itam nit ñu bari maanaam fi li ñu leeral nii xëy na ñu bari dana leen laal, ndax ñu baree baree bari daanaka loolu da leen di dal te duñ ko mën a wax. Ñu bari tamit kersa ak maanaam li ñuy wax kii, xaw ma nun koy waxee, maanaam li ñuy wax kersa daal ci complexe, waaw, ci gàttal dana leen dal ba maanaam duñ mën a leeral seen mbir, duñ mën a leeral seen mbir. Waaye loolu moom doonte mënoo koo wax ñi ngi ko war a wax, war ngaa jug nag maanaam demal sa bopp seet ñi nga xam ne war nañoo mën a saafara say jàngoro, nga diisi leen ko ñu saafara ko. Ndax damay wax ne ñaar yi moom ñoo bokk position ci àdduna, muy ki nga xam ne ab docteur la ak ki nga xam ne day ñaan ci Yàlla. Ki nga xam ne docteur la, malade bu ne dana ko ñëwal. Ki nga xam ne day ñaan ci Yàlla itam, jàngoro maanaam problème bu ne danañ ko diis, problème bu ne danañ ko diis. Ñaar ñooñu nag li leen di dimbale mooy ñu am sutura. Waaw, li leen di dimbale mooy ni nga xamee ne médecin bi buy def formation war nañ koo jàngal maanaam li ñuy wax téye secret, maanaam nga xam ne day am sutura, nga xam ne day am li ñuy wax maanaam ak màndu daal, day màndu. Noonu la sëriñ bi war a màndoo, noonu la waree am sutura, noonu la waree denc maanaam ayib. Bu ko defee nit ki ñëw ci yow ngir yooyu nag nga dimbale ko, maanaam bu fekkee loo xam ne nii luñ war a traité la, nga bañ ko cee finnaal yenn finnaal yu metti yoo xam ne day tax maanaam mu ragal la daw.
Man daal li ma gëmul nag mooy maanaam dangay ñaan rek ci nga war a wékk sa lépp ba tax ku la woo nga xaw koo rey ci wàllum xaalis. Loolu moom d'accord ma ci loolu. Ndax nit ku ne kat li ngay yëngu ci nga mën a dimbalee doomu aadama yi. Waaw, nit ku ne rek li nga yëngu ci nga war a dimbalee doomu aadama yi. Kon nag nañu yërëm ñi nga xam ne dañuy am aajo di ñaanlu. Waaw, man moom li may wax xam naa ko bu baax a baax a baax. Amut kenn koo xam ne danaa ne la boo ma joxut nangam du ma la ñaanal. Amut kenn koo xam ne noonu laay jëflanteeg yow. Waaw, ñaan daal ndimbala ci jiitu. Waaw, ndimbala ci jiitu. Kon nag nan leen di dugal yërmande daal. Waaw.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Junior, lan ngay tàggatoo? Mooy ni waxtu bi dem nañu ginnaaw si, xam naa dañuy amaat jotaay ndax jotaay bi day am solo lool.
Ah, ndeysaan, waaw. Waaw, loolu moom bu soobee Yàlla danañ ci gën a bég. Ndax ni ma ko waxee rek, yéen moom dañ leen a jàpp lool ndax seen taxawaay ci réew mi. Waaw, ndax mën naa ne daanaka réew mi li muy yaatu yaatu, yéen rek laa ciy defal ay émission. Te loolu nag li ko waral mooy mi ngi tàmbalee ci sama kóllëre ak sëñ Babacar mi nga xam ne mooy boroom jataay bi. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax ci jamono bu nekk. Di leen ñaanal nag ngeen àgg fi fu gën a kawe fi ñëpp àgg. Waaw, ndax suñ boroom kat mën na ko. Waaw, te itam suñ boroom moom soxorut ci dara. Kuy baax ba àgg ci suñ boroom, suñ boroom la gën a baax. Kon nag Yàlla na leen ko defal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaw, yéene nañ leen ko ndax seen taxawaay ak seen cofeel jëme ci ñun. Ñun tamit jàpp nañ leen bu baax a baax a baax. Te itam daanaka wax ji sax amatul solo, waaye li ci kanam moo ëpp solo. Loolu moom lu ñuy jëf la, te itam mi ngi ci suñ kanam. Waaw, bu soobee Yàlla. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di la sant yow Sëriñ Muntaxa ak mbokkum Baay Faal mi nga xam ne moom nga àndal ñëw ci kër gi. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, macha Allah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior, tabarkàlla. Mbokk yi, seen jotaay gis ngeen kàggu mag ñi nii rek lay doxee saa su ne fii ci diwaanu Mbour. Mbokk mi, numéro yaa ngi noonu rek affiché, yéen ñi ko yittewoo rek, boo leen ko woowee rek daa ngeen mën a jokkoo ak moom. Waaye tamit di ko ñaan laan Allahu buur bi subhanahu wa taala guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak taysir ak najaaxa, doole ko defal saxaat daare neeg salaam, defal ko ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul, mu yàgg lool di jëflante ak askan wi itam saa bu ne di ko ci defal ndam lool, di borom xam-xam tabarkàlla. Mbokk yi, mel ni rek nii noonu rek la ñu ànd ak moom saa su ne ci jotaayu kàggu mag ñi. Mu mel ni itam ñu ngi mbooleem ñi nga xam ne dañu àndal ci wàllu équipe technique bu inforewmi.com, di ànd ak Serigne Baye Sidi ci wàllu éclairage bi ak caméra bi, ci wàllu réalisation bi ak montage bi Serigne Babacar Ndiaye Sow ak mboolem équipe bi yëpp. Ci wàllu présentation bi ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Mountakha. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmm nga daal di am jàmm, Yàlla Yàlla saa borom bi doon ñu defal jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.